Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 10 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru octobre ci atum 2001. 10 fan bokkul ci limi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, boo nammee fitna ci aw nit, Yàlla na nga ma faat ci lu dul fitna. Allahumma ida aradta fitnatan fi qawmin fa tawaffani gayra maftun. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: texe ñeel na ki fekk ci téerab jëfam istixfaar yu bari, maanaam jéggalu Yàlla yu bari. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Tuuba liman wajada fi saxifatihi istixfaaran kathira. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 44 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 10 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 10 simili ak 9, timis 6 waxtu wu tegal 47 simili, gee 7 waxtu wu tegal 58 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 58 simili, di so 6 waxtu wu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.